Hey mbaay ci xale yi, Tata Mbodia, xanaa dangaa fàtte sedd bi? Musuma koo fàtte, man nii musuma fàtte sedd bi. Déw ma sax fu ñu koy fàtte. Ana jéggi fu ñu ne? Ana jéggi man sedd fu ñu ne? Ana jéggi pare ji xam ni ñu koy defee te xam nu ñu mën a seddale te xam sedd la ca ne. Gis nga temps yi climat bi ni muy def, day ngelaw di liw ba sa xol bi di liw, te amul fenn foo war a mën a def lu romb sa néeg bii. Boo doxee farata ba dikk, duggal sa biir néeg bii, suur mbaaj yi, luqati néeg yi mu set wicc, rondale lënd yi, faxas ba mu set, lay ànd ba mu tax ban nga digal sa ñaari kër ñi tëj ci biir. Bugguma loolu waaye barke Serigne Touba, nga digal nag ñaari kër ñi tëj, muur ci ànd bi, ànd boo xamante ni tarkaal doom baa ngi dund, day def 2 fan ba 3, ngoon gu jot nga sulli bayal suulaat. Cay mbaay, barke Serigne Touba Mbàkke. Waaye boo jaa ñuy wax yi te xoolal jéggi, bu leen fàtte goro yi, goro yi ci biir néegi, bu leen leen fàtte. Goro yi da ngay gis ku ci nekk ku goroom, goro ba màgget lool, tarkal la, nga boyal sax ànd ba mu fees dell, nga ne yomb ak moom sa biir néeg, far sa jëkkër, bàyyi sa goro muy lox, day boole ñaari ànd yépp, lay ko mu ne ban nax, nga boyal ba mu baax, nga fatal sa goro, wàññiw la leen, day gën a neexal sa sëy. Bu du woon sa goro sax nga dëkk ak moom, muy mag moo dëkkal, nga xam ne sedd bi jàpp na ko, boyal ànd ak fatal ko ci néegam. Barke Sëriñ Tuubaa, du la wàññi dara. Maa bëgg nii, bëgg naa loolu, waaye ci jeeg gi dinañ ci bàyyi xel, muy goro bu góor, muy goro bu jigéen. Ànd ba ngay boyal ba mu fees, fatal ko ci biir néegam, jël sax ànd fat sa biir néeg, jël cuuraay ni ko teggal mu nelaw, lu mu ñaan mu nangu. Dinañ ci bàyyi xel nag, sedd bi mit na te lay jàpp yaxi mag, comme yaxi gone lay jàpp, waxatuma la bu mag. Waaye fatoog sa jëkkër ci biir muy neex, nga bàyyi sax goro néegam bi si guyu. Dinañ ci bàyyi xel, jéggi lay waxal. Barke Serigne Touba Mbacke, Mbodia Mbaye xasewul, day yeete. Waaye e li may wax dëgg la, waaye da ngay gis jeeg yoo xam ne tarkal la, du ñu bonde, seen xel moo ci dut ne. Dee leen ko ci def nag, yaay jëkkër ji ci sëy bi la, dee leen ko ci boole, di ko boole andi bu muy neex. Waaye ñëw leen lenn màgget mi nga dëkkal sax, jàkkaarloo moom kër dong, xam ne sedd bi jàpp na ko, nga boyal dugal ko ci néegam, tu yaa ba nga cay génne. Xale yi, def leen li ma leen wax. Maman Mbodia fàttewul daray sedd. Maman Mbodia sedd nawet tu ko bëgg, fii laa ko def, parce que Serigne Bamba, sedd nawet sëy yëpp a neex, mais sedd ak nawet, xoolal, dafa bravo, ah, dafa jël lépp yow, day neex ci biir, day neex ci biti, ndax loo yitte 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 danga koy doxi ñëw fàttu ji wax. Xale yi, góorgóorlu leen ci sedd bi, tey suur andi da koy duy ba mu neex, tarkal la, tey far seen borom kër yi, tarkal la, xol yi neex, ngeen di togg togg yi tàng jër nag, togg léegi, yekk léegi, taaj léegi. Lii laa wax, barke Serigne Bamba, ñamu sedd day tàng, yekk léegi, togg léegi, te bu dee ginaar na poobar bi di saf saf. Da ngeen di bëgg nag jus jinjeer da ciy baax ci sedd bi. Yéen a may dégg, waxin la rek, dégg la laaj.